ودائه ومنزل الشفاء والدواء.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki réseau DTL, ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu màggal ci ñaareelu safar. Màggal muy sant sun boroom, te sun boroom wax ci alxuraan ni ñu néew ci jaam ñi ñooy sant. Waaw, cant gu réy googu nag nga xam ni Yàlla dajaa dig ndool leen ci feek bàyyi woo Yàlla du bàyyi, feek ngay sant muy dolli. Ca la Cheikh Ahmadou Bamba xelam mu rafet ma, gis-gisam bu sori ba, mu bëgg ñépp am ci tuyaaba jooju at mu ne tuyaaba ji dolleeku. Moo tax mu woo nit ñi ci ñu santale ko borom bi ci 18 fan ci weeru safar. Ci xeeti cant yi dafa am ashukru, am alhamdu. Alhamdu baat la yooyu wax jëmale ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Ashukru looy def la sante ko Yàlla, jëf la jën jëf moo ndax ay rakk yu bari yooyu julli sante ko ko la, alxuraan ju bari la, wala togg yu neex yooyu jox ay nit yu ko soxla, wala yu baree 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 baree. Léegi nag loola yëmul kon ci kiy jébbal ci Ahmadou Bamba, waaye yëmul ci Sénégalais bi, waaye képp ku gëm sunu boroom di jullit te sunu boroom ni wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew kat ci sama jaam ñi ñoo koy def de. Ndekete am na lu waay di def ni day sant Yàlla, su ndekete deful dara, lam def dara jago ci. Réseau bi nag day bëgg bu màggal jub see mu xool ci semaine yu jëkk yi di ci fàttali ci ay waxtaan yu gudd bés bu ne, waaye waxtaan yu yóbbal yoo xam ni day tënku gàtt ba xëy jaam bi dee ci mën a fàttalikuwaat dëgg dëgg nag. Kon ndekete bari na nu ñuy màggale waaye du noona, waaye ndekete nii la. Loolu la jublu ci yóbbalu màggal. Su ko defee ci fànn yu bari lañ ciy wax, tënk ko. Su ko defee mën a fàttali ki fàtte woon, mën a jàngal ki xamul, waaye dalal xelu ki xëy xam na ba moom lii yóbbal bi indi muy njàngaleem sëriñ bi moom ca la ne kooku xelam day gànda ala kulli xaal. Kon borom bi subhaanahu wa taala day maye, daa bokk ci ay mayam mooy Sëñ Tuubaa. Du samay wax de, Cheikh Sidé Ba moo ko waxan, nee na cadeau la gu Yàlla maye moom Sëñ Tuubaa. Gis nga kon murit yi, jullit yi, sénégalais yi, wax naa ko ñaari yoon, jël leen seen alal te jariñoo ko, ndax jamono bëgg na référence, bëgg na guide spirituel bu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mate ko. Mi ngi nii, bisam jub si na, am njàngaleem tàmbali na, yeesalaat ko ba ñiy xaar jullit yi yiy xaar lan la murit yi indi. Bu digloo réseau bi incha allah danañ ko xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
واعطني يا ربنا خير نعم ما كان ما نقام من سر نخم